Kii dafa ci recette yi la bokk. C'est benn xeetu recette la boo xamante ne mi ngi jógee Japon, Pape. Des maki wala ay maki de tamagoyaki yoo xamante ne mën nañ ko tuddee tam ay sushi roulé. Donc tey moom la ñu andi ci rubrique cuisine bi nga xamante ne moom lañ leen di defal chaque matin, di ci ànd ak sunu partenaires yi nga xamante ne ñoom la ñooy les beurre Sofia. Xam nga les beurre Sofia nga xamante ne sama pot bi dama koy dajji tous les jours, aussi bien lu sucré wala lu salé, beurre Sofia daf ciy participer. Donc c'est des produits, c'est des margarines yoo xam ne dañ ko enrichir en produits laitiers et c'est riche en vitamines A et E. Donc mënul ñàkk ci cuisine bi. Damay tibb tuuti rek ci sama poêle bi nga xamante ne moom laa am fii pour mën a defar sama ay tamagoyaki. Donc dama ciy jël def ko ci fond wu poêle bi, maanaam pour mu mën a bañ a coller. Maanaam c'est des omelettes, base omelette la, mën naa ko wax waxee noonu. Base omelette la boo xamante ni dama ko mélanger, jël ñaari nen, def ci vinaigre de riz bi nga xamante ne moom tam bokk na ci base cuisine japonaise yi, def ci tuuti suukar ak tuuti xorom ci biir maanaam nen bi. Donc mélanger ko, yëngal ko ba nga xamante ni day nekk base omelette. Donc pour mën ko def njëkk defar ci biir poêle bi. Donc lii moo ñuy servir maanaam sunu base boo xamante ni moom mooy nekk farce bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci biir sushi roulé yi wala ay maki de tamagoyaki. Donc mën nañu jël maanaam omelette bi def ci biir, maanaam comme booy defar crêpe. Donc teg ko ci poêle bi. Suñu paree dañ koy rouler. Donc suñ ko rouler, mu mën ñu servir sunu base. Yeneen éléments yi nga xamante ni moo nekk ci plan de travail bi, mu nekk ay crevettes yoo xamante ni dama ko baxal, moom tamit dagg ko. Am naa fi ay cornichons, am fi tamit ay concombre, maanaam ay tranches de concombre yoo xamante ni tam am naa ko ci plan de travail bi. Mën nañu def avocat, mën nañu def yeneen xeetu maanaam légume ci biir togg bi. Xam nga cuisine japonaise, li particularité bi mooy dafa riche en légumes, riche en ceeb comme ñun fii ni ñuy utiliser ceeb, ba pare riche en jën pour tout ce qui est poisson cru wala poisson cuit, parce que ñoom c'est très rare ngay gis ci seen togg ñuy utiliser yàpp. Donc moo tax dañuy jéem a reprendre maanaam seen genre omelette bi nga xamante ne moom la ñuy waxee omelette tamagoyaki. Donc en général dañ koy rouler, dafay rouler ba mel ni crêpe, maanaam dañ koy jéem a rouler ci biir four, ci biir poêle bi, ginnaaw bi ñu ci defee beurre Sofia. Donc suñ ko rouler, bu ñu defaree ceeb bi ci suba, nga xamante ni ceeb bi à base de ceeb bu dijj bu ñu defar, togg ko comme ni ñuy toggee ñànkatang, assaisonné ko ak vinaigre de riz, tuuti xorom ak tuuti poobar. Donc def ko ci. Am nañu tam les feuilles de nori.
Vinaigre de riz.
Vinaigre de riz, tout à fait. Vinaigre de riz, xam nga bokk na ci base cuisine japonaise bi, moom laa la wax léegi. Les feuilles de nori wala les feuilles d'algues yi nga xamante ni moom la ñuy gis ci sushi, Pape, am na ci commerce bi, am na ci marché bi. Donc nañ ko laajte, changer d'idée pour consommer ay produits yoo xamante ni c'est sain. Donc da ngay tooyal dañuy tooyal loxo bi, Pape, pour mën a andi ceeb bi, parce que ceeb bi, il faut rappeler que dafay xaw a maanaam tooy. Donc ñu étaler ko ci biir feuille de nori bi, maanaam mooy algue bi nga xamante ne moom lañ fi am. Donc toujours bu ñu koy étaler, Pape, ñu bàyyi tuuti espace ci devant bi ak ci côté bi pour suñuy tëj suñu feuille bi mu mën a coller. Donc pour tamit ceeb bi bañ a coller, moo tax ñuy tooyal suñu loxo tam. Donc suñu paree nag, c'est au choix li ñuy def ci biir. Mën nga ci def jën, mën nga ci def poulet. Tey dañu am crevette, am fi ay concombre, donc am fi sunu tamagoyaki bi nga xamante ne moom laa wax léegi. Donc dañuy jël concombre bi def ci biir, maanaam ranger ko de telle sorte que suñ ko daggee, partie bu nekk dina am. Donc ma ñëw tam ci sama maanaam omelette bi nga xamante ne moom laa defar léegi, moom tam moom assaisonné ko ak vinaigre de riz bi. Donc mën nañu jël tuuti omelette moom it def ko ci biir, Pape. Wasabi tamit bokk ci base cuisine japonaise, mooy nekk moutarde bu verte bi nga xamante ne dañ koy faral di gis ci sushi yi. Donc puisque dafa fort, soxlawul ñu ciy def lu bëri, parce que ça apporte benn goût boo xam ne c'est assez particulier.
Da ngay càpp tuuti rek.
Waaw, da ngay càpp tuuti parce que goût bi dafa xaw a prononcé. Donc après ñu jéem ko rouler. Donc nappe bi nga gis mooy natte de bambou bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour rouler sunu ay sushi. Donc ñu rouler, Pape. Donc soo rouler, maanaam rek da ngay coller.
Nappe bi koy rouler, ça se vend partout, non?
Ça se vend partout. Soo demee nga ne natte de bambou. Donc nga yëkkatiwaat rouler. Donc soo rouler da ngay coller, da ngay bës souder maanaam natte bi. Donc nga continuer waat ak natte bi, rouler, tëj. Moom laa la wax, il faut nga may ko espace, sinon sushi yi du coller. Donc nii rek mooy sunu base sushi, Pape.
Yow da nga ay de.
Nga dog-dogee ko donc.
Et lu ñuul li ko enveloppé, dañ koy lekk?
Mooy feuille de nori, waaw, c'est des algues.
Feuille de quoi?
Nori.
Nourri.
Nori.
C'est des feuilles de nori wala nga ni feuille d'algue. Soo demee ci commerce bi, boo ko laajtee Pape, am na fépp. Donc comme li ma la ko waxee, mën nga changer données yi nekk si biir. Suñu paree, le temps que ngay dalal sa invité bi, damay def yoo xam ne c'est à base de crevettes, cornichons, def ci tuuti avocat. Beneen bi, su la neexee nga def oignon, def tuuti citron vert. Donc c'est au choix, Pape.
Léegi utiliser ci avocat yi maître Tamaro Seydi?
après soo paree
Je t'ai entendu parler de Tamaro.
Tamaro yaki. Donc sama omelette bale ma defar moo tudd Bokkul ak Tamaro Seydi, ta maman bokkul ba tey, Pape.
Ah, bokkul ak avocat bi maître Tamaro Seydi.
Donc dañuy dog-dogee juste le temps que Pape ngay dalal sa invité.
D'accord.
Gis nga, boo ko daggee nii lay mel.
Waaw. Da nga koy saaf wala tu peux manger ça comme ça?
Non, On le mange comme ça, Pape. Nii lañ koy consommer. Cru, parce que bokk na ci légumes yi nga xamante ne ci cuisine yoo xam ne, Pape, ñoo gën a sain, parce que amul dëwlin, bëriwul friture. Donc cuisine japonaise bokk na ci cuisine yi nga xam ne ñoo gën a sain, ñoo gën a réglementé ci li ñuy lekk, Pape. Donc beneen yoon dinañu ñëw ci plus de détails. Mais tey lii rek la ñu andi woon, Pape, sushi yi ak les makis de tamaroyaki, Pape.
Voilà.